Nga liñ naan weñ gaa nga bañee ca mbànja xaar.
Wallaay wallaay.
Ah, kon bu ma la déggee, du ma géwél nag, waaye dégg naa tuuti waxu géwél. Ah, waaye kon nga xam ni fi ma bëgg sax nga duggaat tuuti, ñu laalaat ci sëñ Fallou balaa ñoo dellu si waat sax si njaboot gi. Maanaam amoon na sax yëfi boppam, loo xam ne Yàlla jagleel na ko muy yëfi boppam képp, bu ci yemoon mu doy. Waaye daa teg yëfi boppam fële, ñu wooteel ko ko muy wane liggéeyu baayam, mu liggéeyal ci baayam. Noo ko jàngat?
Waaw, xam nga, jërëjëf sëñ Maguette, Pape Maguette, waaye jërëjëf soxna Ndeye Fatou ak soxna Fatou Samb mi. Xam nga, Yàlla dafa dul juum, du jaawale, du gëmmentu bay nelaw, ndax laa taaxusuhu sinatun wala nawm. Dafa wax ne ci Alxuraan: wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma al muhsinin. Ñi nga xam ne ñuy góorgóorlu ci man, nee na buñ jógee wut si ma rek, man maa leen di gàttandu. Xam nga, ku ko Yàlla gàttandu nag moom, da nga yegg ci yegg bu rafet. Te Cheikh Mouhamadul Fadal, Yàlla ci boppam dafa am fannu taxsiis boo xam ni da ko ko defal, ngëneel goo xam ne ak jagleel la. Sëñ Fallu, buñ la dee laaj koo xam ne doneem yëpp mi ngi ci, doneem yëpp, da nga naan doneem yëpp mi ngi ci Alxuraan. Alaaji Fallu Mbàkke, nooy sutur? Innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne ngëneel ci sama loxo la nekk, ku ma neex laa koy jox.
Waaw, te jox naa ko sëñ Fall.
Jox na ko sëñ Fallu.
Wér na lool.
Ndeysaan.
Dégg nga de, foo dëkk? Allazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maabin. Tuuba laa dëkk.
Dëgg la.
Kan mooy sa waajuru? Yaa atiya min baadi ismuhu Ahmadu. Seydina Isa bi mu ñëwee, laataa muy dem dafa déclaré ne am na koo xam ne mi ngi ñëw sama gannaaw, bu ñëwee Ahmadu lay tudd. Mooy tur Cheikhul Khadim, mooy waajuram.
Waaw.
Foo gënee àdduna? Wallahu yadu ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratil mustaqim.
Dëgg la.
Mooy Daaru Salaam. Fa la gënee àdduna. Te keroog bi mu feeñee, sëñ Tuubaa dafa yabale ne buñ ko jox mu lekk fekk ngoon jotul, ndax daa indaale kooram. Kon sëñ Fallu jikkoy maraat la yor.
Leneen.
Daa ñëw rek indiwaale ay tiwilam.
Keneen la.
Maraat moom daa judd indiwaale ay tiwilam. Kon sëñ Fallu noonu la demee. Kañ nga gën a àdduna? Yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya li salaati min yawmi jumaati fasaw ila zikrillahi. Yéen ñi gëm Yàlla, bu fekkee woote nañ ci bisub ajjuma, na ngeen daw gaaw dem tudd Yàlla. Muy guddik ajjuma, alxamis, te timis bu xasee ba xasee jot rek, suba jot na, muy guddik ajjuma. Kon sëñ Fallu doneem yépp mi ngi ci Alxuraan.
Allahu akbar.
Waaye nag loolu li muy am lépp, dafa am nag loo xam ni ak baax mën naa rëy, muy rëy lool, ak juddu mën naa rëy, waaye nag dafa am loo xam ne jikko moo koy couleur, jikko.
Ak wér.
Ndeysaan.
Juddu mën naa rëy, aw askan rëy lool, nga juddu juddu bu baax, waaye jikko da koy couleur. Sëñ Fallou nag daa boole jikko ji ak mate ko ak doon ko, doon gi mu doon sëñ Tuubaa. Ndax nag ay maamam bu leen dàqee, dañuy daal di dellu ca Seydina Xasan ak Xasinu, ñi nga xam ni ñooy doomi Seydina Aliyun. Moo tax ñu naan maamam sërif la, sërifun bun sërifun, abbaat ak matabara. Ñooñu boo leen toppee ak Xasan, ñoo ñoom ñëpp ñoo dellu, ñooy dellu ci moo ñooy maamam yooyu, te ñooy maam yi Soxna Jaara. Moo tax wàllu ndeyam moo di wàllu ñaari maamam, ndax ndeyam mooy baayam, baayam di nijaayam.
Ndeysaan.
Sëñ Fallu noonu la demee. Waaye loolu lépp bi muy am, dafa ne du ma doom ju bëgg a seex, du ma sëriñ bu bëgg a seex, du ma doom ju bëgg a doon di baayam. Daa jël njuréelam jënde ko taalibe. Keroog ba mu jaayante ak sëñ Tuubaa: yaa ayyuha cheikhul nafisul murtaja, yaa fatihan maa kaanu qablu murtaja, bi otu bu nu wotee bil irada lakum li kay oxsa xarqe aada.
Ci Yàlla.
Yow sëriñ bi nga xamante yaay njànjar, yaay jànjar bi nga xam ne yaay wurus bi gën a seer, yow Seexul Xadim, xoolal li mu ko taggee, yaay wurus bi gën a seer te gën a mat ñëpp.
La ilaha.
Yow mi nga xam ni li mboolem li tëju woon yaa ko ubbi. Kon tey ñëw naa tey, man mii nga xam ne maay sa doom, jël njur gi nga mu jur ak li nga li ma doon sa doom, jaay ko jënde ko taalibe.
Isa ci.
Ngir lan? Ma am nag la xarqu aada. Waaye nag gannaaw bi ma ko jaayee ba noppi nag, même njëg li nga xam ne moom nga ma waroon a fay, man Cheikh Alaaji ma Alaaji Fàllu Mbakke, defaat naa ko muy addiya.
Ka tabe looy xol bu
Moo tax désiré na dara ci ñoom. Moo tax sëñ Abdoulaye daan toog di wax naan sëñ Tuubaa amul rakk, amul doom. Xam nga lu mu am? Taalibe. Ndox doom ju mu jur toog nga ci kanamam jaay njureel lim la jur, rakkam ju mu am toog nga ci kanamam jaay lam doone sa mag.
Fi ne boo bëggee xam sëñ Pape Maguette, fi ne sëñ Tuubaa magam, magi mag, sëñ Mor lu ñu koy wax, sëñ Mor Jaara.
Jaara.
Ndeyam lañ koy dàkkantele. Maam Cheikh, soxna Anta Ndiaye.
Anta Ndiaye.
Waajuram lañ koy dàkkante.
Cheikh Anta.
Sëñ Massamba.
Issa Dieye.
Issa Dieye.
Issa Dieye.
Maam Thierno Fati.
Na Fati.
Issa.
Issa Dieye.
Sëñ Tuubaa ku koy dàkkantele?
Soxna Jaara.
Yàlla rek.
Jaara.
Yàlla rek.
Yàlla, yàlla sunu borom.
Yàlla.
Xaadim soxna Jaara.
Xaadim.
Xaadim Jaara, déedéet.
Xaadim Rasul.
Xaadim Rasul.
Yàlla moo ko ber.
Xaadim Rasul.
Ber gi ko yàlla ber laa la doon waxal.
Ndeysaan.
Yàlla da ko ber. Te moo ne sëñ Mor mi magam, soxna sëñ Mor Jaara lañ wax. Waaye ber gi ko ber, ber gi mu ko ber nag, ci biir loolu ci la dugal Alaaji Fallu Mbakke.
Xalaas.
Te weer wi moo tax ñu tudde ko rajabul fardi yi, mooy weer wi nga xam ne dafa beru. Yàlla na ni rajab shahri, ramadan sahru ummati. Ramadan mooy weeru sama xeet. Waaye weer wi man yàlla maa ko moom. Même à l'époque buñ daan xare, weer wi dañ daan wéer ngànnaay yi. Ndax barke bi ko te yàlla moo ci alxuraan ne inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ardi. Mu ne ko minha arbaatun ashhurun. Weer yi boo ko bëggee xam mooy muharram, safar, rabil awal, rabi usaani, jumaadu ula, jumaadu saani, rajab, shaaban, ramadan, zawal, zul qa'da, zul hijja. Ñu nekk ci rajab nag, yàlla ber weer bi. Te doy na sëkk lii Pape Maguette wax sànq. Parce que ki ci beru da nga xam ne gënal ñëpp yàlla muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom lañ tudde ku baax kii.
Ndeysaan.
Muy Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon képp koo xam ne jur na la, muy góor ak muy jigéen, baax dong nga war a def.
Waaw.
Ndox solo su baax si yow xam sànq ne Doomu ñay, doomu ñay rek lay doon.
Moo taxit baax na noonu.
Kaani mënta jël suukar.
Déedéet.
Loolu mënta nekk. Kon doom te sëñ Tuubaa daa ñaanoon yàlla ni ko zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Yàlla maa ngi lay ñaan ay sët yu baax yu sell yoo xam ne saa su ne foo leen gis nag dañuy yeesal yoonu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te boo xoolee sëñ Muntaxa xam ne dara manqué wul ci moom.
Maa la wax lii de ak wér na lool yàlla.
Sëñ Muntaxa Toogaayu sët la toog de.
te wér. Fi yàgg te wér.
Waaye boo ko xoolee xam ne ñi mu doon sax fekku leen fi.
Maa la wax lii ak wér.
Sëñ Muntaxa kenn du xool ci moom dara di ko xebat.
Ah waaw. Mukk.
Barke Seexul Xadim.
Wallaahi azim.
Li la koy xamal, sëñ Tuubaa doomam ju góor ju ne la ca moom, moom la def ci doomam ju jigéen ja. Daa ñaan yàlla ne ko waliya barik fil banina wal banaat bi suratin awwaliha wal aadiyaat. Yàlla maa ngi lay ñaan, man Seexul Xadim mi nga xam ni maa yaakaari jaam ñi, samay doom yu góor ak yu jigéen ñëpp na nga ma leen barkeelal. Doomam ju góor ju mën a doon, sëñ Tuubaa dane sama doom yu jigéen yii kenn matu leen borom kër. Xam nga ko leen mat borom kër? Samay doom yu góor yi.
La ilaha illallah.
Waaye nag yàlla daa armal, dafa araamal seen diggante, looloo tax.
Allah.
Waaye bu du doon loolu, kenn du leen mat borom kër.
Maa la wax lii.
Daal ne nag ku ngeen fi mën a gis ku mu mën a doon ñu di ko coow, xam nga ci lu ma ko defale? Assa laa ko defal. Waaye sama doom joo gis sonn naa ci moom 10 weer ak 2.
Allahu akbar.
Moo tax doomi sëñ Tuubaa yemut ak ku yàlla bind.
Ndeysaan.
Kon nag kooku ku mu jur, boo seet demal seeta soxna Fatim yi.
Waaw. Ah.
Kenn ku mu mën a doon foo ko tegee, Da ngay xam ni kii sang la.
Barke xar yàlla. Barke Serigne Touba.
Te nag yàlla waxul ku, waxul góor rek de. Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Yàlla dana képp ku jëf lu baax, yaa xam góor nga, yaa xam jigéen nga, te gëm ko, danaa la fay, fay goo xam ne fay gu rafet ci jëf gëm ma jëfal.
Macha Allah, foofu moom dañ ci dee Pa Maguette, maa ngi ñëw ci yow ci loolu.
Ndeysaan.
Soxna Fatou, nga gis ne kon li nga ko wax rek, nee na léegi su xawma lan du jur suukar.
Soxna Ndeye Fatou, gaynde du jur muus.
Waaw, gaynde du jur muus.
Waaw, doomu gaynde gaynde rek lay doon.
Kon nga xam ne kon du hasard tey nga gis soxna yi nga xam ne muy njabootu Cheikh Amadou Fadal yi baax lépp dañ koo nuróole.
Wallaay.
Tey soo demee ci soxna Mame Bousso Tamba, nga dem ci soxna Oumy Touba, nga dem ci soxna Mame Marème, macha Allah, ñoom ñëpp, nga dem ci soxna Faati Juma, dem ci soxna Mame Faati mi soxna Ndaama mi, ñoom ñëpp dafa am lu ñu nuróole. Koo ci fekk mu toog, li ni ko sëñ Modou waxee léegi, maanaam daa mel ni seeni càmmeñ ñoo toog. Maanaam dañoo yor jikkoy seen baay, seeni mag ba fees del del del, ñu nuróole lépp ci dal gi. Li ngay njëkk a remarqué ci ñoom mooy dal, te néew na ngay dem fekk leen seeni biir kër Fekkoo leen, bettoo leen ñu yor téere alxuraan di jàng. Kon alxuraan ji moom maanaam Ñoom ñëpp dañ koo doon, maanaam màndi nañ ci.
doon.
Te loolu nekk loo xam.